أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. الحمد لله الواحد الأحد المنان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك. الحمد لله. نصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن نهج نهجهم واستن بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم تبلى السرائر. ورضي الله عن أصحابه الأبرار رضوان الله عليهم أجمعين عامة. Tabaarakallaahu, mbokki Ali Imran TV, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baxalit xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Gannaaw buñ santee Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muslu ci seytaan ak bakkan, ñu ngi ñaan Yàlla daje bi Yàlla bu nekk suñu mujjug daje. Tabaarakallaahu, di wax ne kàllu gi di émission bii di Kalimatul Xaq, ngeen di ci ànd ak seen mbokk daara Aliou Kandji, muy am chaque dimanche fii ci Ali Imran TV. Tabaarakallaahu, moo ñëwaat tey di waxtaan ak yéen fa tabaarakallaahu kalaada fii ci Ali Imran TV. Ñi ngi ziar ñëpp, tabaarakallaahu, di ndokkale ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm ji yàgg. Ndeysaan, tabaarakallaahu, maa ngi seetlu benn mbir rek ci dimanche yi la weesu, nga xam ne ci la élection amoon. Ndeysaan, bi élection yi jàllee, waaye nag daf ci am lu ma ci jaaxal lool, loo xamante ni daf ma jural tiitaange yi moo ko mujjee gis, ndeysaan. Ndax ku ñu annoncé ne yaa gañe, yaakaar ju ñu toll ñu jox la ko, kóolute gu ñu toll ñu teg la ko sa loxo, xalaatoo lenn lu may génn du simuler, loolu lu ma jaaxal la. Yaakaaroon naa ne nit buñ ko waxee ne ko yow la nit ñi yaakaar ci dëkk bi, yow la nit ñi yaakaar ci gox bi, ndeysaan, kóolute gu ñu toll ak yaakaar gu ñu toll ñu teg ko ci loxo, bu boroom xamee liñ ko jox waroon na tal lu ne ba mu des di génn di fecc wala di tëb dal wala di jumelé. Waaye Yàlla na Yàlla boo lañ sutural fa tabaarakallaahu. Point de départ la boo xam daal joxewul benn yoon yaakaar. Am na nu doon joxe yaakaar nu bokkut ak loolu. Gis nañu fi ko xam, ndeysaan, ba ko Yàlla fale mu yor xalifa goo xam nit dootu yenu xalifa gu nu toll ci kaw suuf. Loolu ko waxoon nga ko leeral, ndax xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla yenoon. Dafa tenir discours bu rëy ci kanam mbooloo mi, ñëpp dafa jàkkaarloog ñoom, mu dindi boppam ba mu set wecc, war na leen moom doobu dara, palteer gu ko gaar la. Waaye nag nekk leen ak man ci ñaari point: su ma defee lu baax, taxaw leen apprécier ma ne ma lii lu baax la. Su ma juumee, jàpp leen ci sama loxo, indiwaat ma ba ma tegu ci yoon. Yàllante woon ñëpp di bàyyi xel not yooyu. Tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla dooli dëgëral ñëpp, ndeysaan, di ziar ñëpp. Tabaarakallaahu, daara ji nag tey di jàngat point bu am solo, point bu lëmbee jamono, nga xam ne léeg-léeg danay faral di am ci société, ñu di ko tuddee baatub tuuma. Ndeysaan, mbokk yi, dañu ànd ak tey mbokk daara ji di jàngat li ñu tuddee tuuma, ndax dafay mbir moo xamante ni lëmbe na société bi, dafay mbir moo xam ba àdduna sosoo ba léegi mu ngi fiy dañ, mu ngi fiy nekk di ànd ak nit ñi, waaye chaque jour ba ci Yàlla intervenir rek, ndeysaan, ña ko defoon ñëpp rëccu. Est-ce que jotul kon ñi yeewu? Est-ce que jotul kon ñi bàyyi xel niñ ciy doxee nan la ak niñ koy defee nan la? Bëri na ci nit ñoo xam, ndeysaan, tuumaal nañ leen ba bis ni ki tey ñu ngi leen téye wala ñu ngi ci gàcce. Wallahi yowmal qiyaam dongu lay leer, wallahi yowmal qiyaam dongu lay leer. Bëri na kuñ yàq deram wala wax la naka sudul noonu, tuumaal la ci xalalu àdduna, wala ñu tuumaal la ci jigéen, wala ñu tuumaal la ci leneen, te Yàlla xam na ne laale woo ca. Waaye nag nooy def? Bés penc rek lay loolu mën a leer. Bëri na ko Yàlla suturaal nag, loolu gaaru ci Yàlla ñu Yàlla boole ci ñu suturaal ba duñ jaar foofule. Lu fi yàgg la, lu fi yàgg la. Waaye jullit bu ci nekk war naa bàyyi xel su demee ba yëkkati kaddu mu jëm ci mbokkum jullitam, na nekk loo xam bu dajee kanam Yàlla ëllëg mu mën koo lay. Amoon na ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla indi ci ay aayaat yu bëree baree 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 bëri. Bu ñu ko nettalee rek di nga xam lu baree baree bëri ci li xew ci jamono jii ñu toll nii. Bi ci yées nag, bi ci yées ci sama xel man, mooy tuumaal nit ci wàllu njaalo, mooy li ci yées, ndax njaalo day mbir mu garaaw. Ak décision yi ci Alxuraan jël, décision yi ci Yàlla wax, décision yi ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, yim ci jël, lim ci day mbir moo xam kenn waru ko tuumaal kenn.
Tabaarakallaahu, mu xewoon ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn ci xazawaat yi la sang bi sallallahu alayhi wa sallam génn di ko doxe. Siiw na lool cim tukkeem bu daan tukki, daana ànd ak kenn ci soxnaam yi. Keroog Yàlla ngi dogal mu ànd ak ku ñuy wax sittuna Aysa, suñu yaay Aysa radiyallahu anha la àndaloon ak. Bi ñu àndee, Yàlla dogal ñi am béréb bu ñu campé woon. Bi ñu fa campé ba war a dem, sittuna Aysa nee nañ dafa génnoon di am lu mu doon defi. Yàlla dogal ak caqam dagg foofu le. Bi loolu amee, lii may wax soo ko bëggee gis, su demal ci Buxaari yi da nga ko fa fekk mu nettali nii ma la ko waxee, mu nettali ko noonu. Tabaarakallaahu, bi suñu yaay Aysa radiyallaahu anha di delsi, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ak i saxaabaam. Amoon nañ benn kii bu arab di wax hawdaj, benn teg boo xam hawdaj la ko arab di woowee. Nit mën naa nekk ci biir nga yëkkati ko teg te doo ko gis. Ñoom nag loolu la ñuy yëkkati, léeg-léeg lu toll ak ñeenti dañ ko jàppoo, ñu jàppoo ko te coo gileem ko takk, jàpp ne ndaw sang ci biir, ndekk nekkul ci biir, ma nga des ci àll ba. Ñu dem bàyyi ko fa. Yàlla mi dara taxut, fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Safwaan, yow Safwaan Ibnu Mu'attal, newoon na ko fu ñu wanee gannaaw na nga jaar fi ñu jaaroon, ramassé mboolem lu ñu fa bax, indil ko seeni borom. Safwaan loolu daan ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fu ñu campé bu ñu demee rek su bokk ci tukki ma, dana ñëw jël lañ fa bàyyi yóbbul ña nga xam ñooy seeni borom ca mbooloom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suñu yaay Aysa radiyallahu anha ñëw fekk sang bi dem, àll bi ne furaas, dara desatu fa. Mu jaaxle lool, nekk fa di jooy, nekk fa di jooy ba sonn, tëdd nelaw sangoob siram. Bi Safwaan egsee rek gis ko muy nit, dafa tudd Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu lii lu mu? Aysa na ñokket. Ah, Safwaan xam na koy Aysa, Aysa it xam na koy Safwaan. Safwaan ne ko lu xew? Mu ne ko expliqué ko lim def, damaa génnoon dem defi nangam, boo demee far Yàlla dogal yonent sallallahu alayhi wasallam dem na bàyyi ma fi. Ndeysaan Safwaan daal di yësal gileem na ko yéegal, radiyallahu anha daal di yéeg, Safwaan ommat gileem ko. Boo demee ci Buxaari nee na ba muy def ci Seydina Muhammad naaju tàngal digg bëccëg, ñu dab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk am na ci biir nit ñi koo xam ne ñëw na mais ñëwul. Lan mooy loolu? Mooy mu ngi ci biir mbooloo mi ci jëmmam, mais jukkoom ak xolam nekkul ci biir mbooloo mi. Ñu ko Abdullah ibn Ubay, naafeq la boo xam li mu jaxase ci diine ji kenn xamul nu mu toll. Danaay wax lu bari bari bari, li gën a bon ci àdduna mooy nekk nekk lu ci mbir. Bari na ci nit ñi ñoo xam dañ nekk ci benn mbir, nekkuñ ca, dañ ciy nekk nekklu, ndax seen xol ñëwut, seen ruux ñëwut, seen dara ñëw, jëmm ji doo nga ñëw. Mu tudd nag ñi koy tuddee Abdullah ibn Ubay, mu nekk ab naafeq. Mu wax wax ju rëy ba mu gisaa Aysa ak Safaano ànd, mu jël décision ne gis nga day ndaw sii ak xale lu góor lii, wóor na ma ne muccun ñoom ñaar, am na fu ñu jaar de, ndax jigéen a góor du mucc àddina ci àll ba heure bii nii ñëw te kenn amul foo jaar ak sa morom. Déggal wax ju ñaaw jooju rek, xoolal ku toll ni suñu yaay Aysa radiyallahu anha, nga xam ne maam Seydi Hadji Malick wax na ci Xilaasu Zahab di ko tagg naan faqihatan, nit la ko xam ku dégg fiq la, ku solo ay hadiis yu bëri la, kuñ daan jàngee ci xam-xam, kuñ daan nange bëri xam-xam lool, yaru rafet, ragal Yàlla lool. Safwaan mel noonu, nekk ku dégg ndigal, bëgg Seydina Muhammad, jukkoom rafet lool, mu yaru lool, nekk ku set wecc. Waa ji tuumaal leen ñaari baat yooyu la. Moo tax li ma la waxoon ci gannaaw, bëri na kuñ tuumaal yowmal xiyaam dong lay leer. Bi leen waa ji tuumaalee, naafeq mi Abdullah ibn Ubay tuumaal leen ni ñii di muccuñ. Ndeysaan wax ji di falooti di dugg ci biir saxaaba yi di wëndeelu, wax ji di wëndeelu, wax ji di wëndeelu, ba kenn ku ci nekk jot ci. Yonent sallallahu alayhi wasallam jot ca, Babacar Sadiq jot ci, Ali ibn Abi Talib jot ci, Saadu jot ci, Omar Xattaab jot ci, Usmaan jot ci, ñëpp jot ci. Kenn ku ci nekk nag wax ji doy waar lool. Waaye foofu nag dinaa la nettali nettali bu doy waar. Ñu nga ab jullit ak mbokku jullitam, bu ñu nettalee ci moom lu ñaaw, na gëm ne lu ñaaw la amut, lu baax a nekk ci moom. Alxuraan loola, Alxuraan nee na lawlaa is sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaat bi anfusihim xayra. Allahu akbar. Ma lan moo tax, lan moo tax yéen jullit yi ba ngeen déggee ñu wax wax ju ñaaw ci nit, ba ngeen déggee lu ñaaw, lu leen tee njort ci ñoom lu rafet, njort lu rafet? Waaye ñu wax sa mbokkum jullit, wax ko adressé ko adresse bu ñaaw boo xamante ni bi ngeen juddoo ba léegi mosoo ko xam ci lu doy waar, mosu leen ànd ci lu doy waar, mosoo ko gis mu doy waar, mosoo koo wax, ñi tuumaal ko nga ne du ma ko weddi, du ma ko seedeel. Kenn du ko def. Gëmal ci moom lu rafet. Alxuraan nee na lu tax ba ngeen ko déggee jortu leen ci moom lu rafet? Waaw, zanna al mu'minuuna wal mu'minaat bi anfusihim xayra, jortul ci ñoom lu rafet rek. Waaye su fekkee kuñ wax wax bu ñaaw bu ne nga jort ne loolu dëgg la, day lu doy waar. Te wax bu doy waar kat dafa mat a moytu. Moo tax arab daa wax ne xadd qiila maa qiila in sidqan aw kadiban. Wax moom bu ñu ko xasee wax dem na, moo xam dëgg la, moo xam fa safaan la, bu ñu ko xasee wax rek ñëpp doon. Saxaaba yëpp loolu àgg ci ñoom. Ndeysaan ak jaaxle dugg kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bi loolu amee nag, ndeysaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw a am nu muy dundee ak Aysa, dund ko xaw a ñagas lool. Benn bis Aysa radiyallahu anha ñëw tàggu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ne ko: "Yaa Rasulullahi, dama bëgg nga jéggal ma dem suñ kër fii ak ay fan ba coow li jeex." Mu ne ko waaw. Yonent sallallahu alayhi wasallam may ko loola. Suñu yaay Aysa radiyallahu anha jógee kër Seydina Muhammad dem kër baayam. Abdullah ibnu Ubay ci naafiq ci la bokkoon. Anta Anna, moom it jigéen la woon. Bintu Jaxs, moom it jigéen la woon joo xamante ni mook Seynab bintu Jaxs ñoo bokk ñoom ñaar. Seynab soxna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag moom mu dem xuus ci coow li, xuus goo xam, xuus gu kenn xamul. Abdullah ibn Ubay it xuus na ci coow li, xuus goo xam kenn xamul nu mu toll. Ba loolu amee nag, Yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Aysa mu dem këram. Yonent sallallahu alayhi wa sallam commencé di concerté wu ak saxaaba yi, di waxtaan ak ñoom. Ba suñu yaay Aysa radiyallahu anha amoon na benn mindaan bu mu nekkoon, waxtaan ak moom, waxtaan ak Seydina Ali, waxtaan ak Babacar Sadiq, kenn ku ci nekk mu waxtaan ak yow. Waaye ndeysaan, dégg rek ñenn ci ñoom, kum ci wax danaan ko: "Man de kii xaw ma ci moom lu dul lu baax. Dëgg Yàlla, xaw ma ci moom lu dul lu baax. Luñ mën a wax ci moom de, lu ma bett lay doon, waaye man lu baax laa xam ci moom." Muy seede su am solo. Ba loolu amee, Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di waxtaan ak Seydina Ali. Waxtaan Seydina Ali boobu, Usaama ibn Zayd mu nga fa. Am ñu wax Usaama, am ñu wax keneen. Ba mu ko waxee ne ko: "Yow Ali, loo xam ci Aysa?" Mu ne ko: "Dëgg Yàlla, man day xaw ma ci moom lu dul lu baax. Man day xaw ma ci moom lu dul lu baax." Mu wax kee, mu ne: "May xaw ma ci moom lu baax." Waaye nag Seydina Ali dafa waxaat yeneen wax ne ko: "Waaye comme yow Yàlla tënku la ci jigéen ñi, te moom dong du fi jigéen, te doo seet keneen jël ko." Aysa nag wax ju ko naqari la. Moo tax bu ñu toppee histoire, gis nañ ci mujj dundu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba ko Abbas lëngee, moo ko Ali ibn Abi Talib, ba ko Aysa netti, daf ne: "Gis naa Abbas ak beneen waay ñu lëng Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam." Loolu lu wér la ci siira. Zeynab bintu Xuzaymata moom it bokk na ci ñi nga xam Yonent sallallahu alayhi wasallam waxtaan ak moom. Zeynab, ba ma Yonent sallallahu alayhi wasallam waxtaan ak moom, mu ne ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla xaw ma ci moom lu dul lu baax. Man de nit ku jub, nit ku baax laa xam ci moom." Léegi nag Yàlla dogal Yonent sallallahu alayhi wasallam, Aysa nekk kër yaayam. Benn jour mu ñëw waxtaan ak yaayam. Yaayam ne ko: "Ah, say boo dimbali setal ñu rek, ndax li nga def nii xaw ko caa yedd yedd yu métti." Aysa nee na guddi googu xaw mu bët, dama fanaane jooy ba bët set. Moo tax tuuma dafa garaaw. Bala ngay tuumaal nit, na nga xam li nga koy tuumaal lu leer lay doon. Ndax bëri na ñoo xam dañu jënd seen ngor, jënd seen adduna ci alali adduna ngir ñi am ñun yàq seen der. Alxuraan dana ko nettali ci kanam. Daf ci am ñoo xam du ñu bëgg ci ña xam ay noble lañ, ay julli lañ, ay ñu baax lañ, ñii siiwal ci ñoom lu ñaaw ba kenn du leen fonkati. Ba loolu amee nag, nee na guddi gi yëpp fanaanuma xoolee, dama fanaane jooy, fanaane jooy ba bët set. Ba mu xëyee, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw ci moom ne ko: "Dama lay digal, su fekkee ne da ngaa def njuumte, jégalul Yàlla. Soo jégalul Yàlla, Yàlla moom bañul koy tuub. Su fekkee nag loolu amut, man xam naa ne Yàlla dina la setal." Mu wax papam ne ko: "Papam, tontal ma ko." Papam ne ko: "Lu ma koy wax? Lu may wax Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam?" Mu ne: "Yaay, tontal ma." Yaay ne ko: "Lu may wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam?" Allahu akbar. Ndeysaan, mu delloo sumb ay rongoñam di jooy. Daal di siggi wax na leen: "Du ma leen wax lu dul la bàyyi Yuusufa waxoon doomu magi Yuusufa ya." Bàyyi Yuusufa Yaqub, ba mbokkam ya ànd Yuusufa dem seeni pexe, tappale seeni tappale, ñëw fenal seen papa ne leen nangam am, te fekk loolu dëgg. Seen papa des na leen: "Ah, fa sabrun jamil, wallahu almustaan. Yéen day wax ngeen seeni wax, waaye li ngeen wax ni dara du ci dëgg. Seytaane leen ko bu xare ngeen def ko, waaye dinaa ko muñ muñ gu rafet, sàkku ndimbal ci Yàlla. Yàlla moom mooy ki dimbale. Danaa ko muñ muñ gu rafet, insha Allahu rabbi, dëgg dana ñëw, Yàlla feeñal ko." Aysa nee na loolu rek laay tontu Seydina Muhammad, daal di loo tëdd. Bu Yonent sallallahu alayhi wasallam defee noonu nag, kër gi yëpp jaxasoo. Ali ibn Abi Talib ne ci coow ndax loolu mu wax, Yonent sallallahu alayhi wasallam nekk ci njaaxle. Abdullah ibn Ubay moom xol baa ngay gundaandaat, ndax bëri na koo xamante ni léeg-léeg nga nekk ci naqar, yow yaa ne ci naqar, mais moom xol baa ngay gundaandaat, parce que dafay kontaan. Bañ ma see gis nit ku génn àdduna ñu koy jullee, am ku ca kontaan, moom nga xam ne ku ne xam lu ne dana xew. Seydina Ali karramallahu wajhahu, keroog ba mu génne àdduna, am na benn waay bu mu nekk nga xam ne buur la woon, dafa maye woon feet ci deexuk Seydina Ali. Non seulement maye feet, waaye dafa jëloon, dafa bindoon chèque ne képp ku naan tey, lu waaye jël, lu waaye consommé tey, maa koy fay, ngir kontaan gu mu kontaan ci deexuk Seydina Ali. Ba ko ndeysaan waa kër Abdullah Ibn Abbas déggee, dañoo bind leetar ne ko: "Na nga xam ne day wali kulli min bahril mamaati nasibu, kenn ku ci nekk ci ñun géejug dee gi am nga ci cër te da nga ko jëli. Ali bosam la jëli rek, sa bosam la fay xaar." Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di: "Aïsa, wóor na ma ne bu fekkee defoo ko, Yàlla dana la setal." Ah, mu ne ko: "Yàlla dana la setal." Ca la ay Alxuraan ñëw. Wala ndeysaan wax nettali Alxuraan ñi: "Inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum." Ñi nga xam ne dañ faa indi ay nar di ko nettali, "Inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum." Am na mbooloo mi nekk ci indi fi ay nar. Yonent sallallahu alayhi wasallam, xoolal ni Yàlla waxee ak moom, te ki mu wax xam na ko, Abdullah ibn Ubay moo indi wax ja, waaye daf ne gaa ñi nga xamante ni ismu mawsul nag léeg-léeg dañ ko jëfandikoo ngir màggu mbir mi, maanaam rëy li nga def, rëy gu mu rëy, doo tax léeg-léeg ñi def ko ismu mawsul.
Wasilatan lan yaamula nu ko waaj waxee ca baytum ba, dafa def ismu mawsul léeg-léeg ngir mbir yu rëy gu mu rëy. Mu def ko ne inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum. Mu ne nag buñ ko njortu mukk muy lu baax. Am na mbooloo mu ne seen biir di indi ay fen di ko fi indi, buñ njortu mukk ne loolu lu bon la. Bul njortu mukk ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yéen yi ko tuumaal lu bon la ci yéen, lu baax ci yéen la. Waaye ñoom ñi nga xam ñoo la ko tuumaal, bu njortu mukk ne lu baax la ci ñoom, lu bon la ci ñoom, ndax kenn ku ci nekk da nga jël sa wàll ci nar wi. Li kulli imrin minhum maktasaba min al ismi, kenn ku ci nekk ñoom da nga jël sa wàll ci nar wi. Moo tax boo dee tuumaal nit na nga xam baax li ngay tuumaal. Suñu yaay Aysa radiyallahu anha ba Alxuraan ñëwee nag wettali nettali wax jooju, ne nettali wax ji ba mu wax ji jeex, indi lu mat 10 aaya di ko jàngale suñu yaay Aysa radiyallahu anha, di ko setal setal comme set wécc. Ndeysaan Yonent sallallahu alayhi wasallam jaaxle lool. Babacar jóg ne Aysa jógal nga sant sa borom kër gii di Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko du ma ko def. Mu ne ko du ma sant sa Muhammad sallallahu alayhi wasallam mukk. Mu ne ko koy sant? Mu ne ko Yàlla lay sant, ndax ba nit ñi waxee la ñuy wax, même bu ci fesutit jaxase woon na ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit dongo la nag, gannaaw nuboo gi moom beneen mbir la, waaye Seydina Muhammad it nit dongo la nag. Léeg-léeg mu yëf yi gaar nit wala liy jaar doomu aadama dana ko gaar. Aysa ne du ma ko def, ndax ba mu nit ñi tuumaalee dafa àndoon ak nit ñi, wala boog dafa bokkoon ci ñi taxawoon taxaw neutre. Su jëloon décision setal ma, bis bu ma Yàlla setalee ma sant ko, waaye tey du ma ko sant, Yàlla laay sant. Moo tax Alxuraan wax lu doy waar ne inna lasina yuhibbuuna an tashia al fahisa, ñi nga xamante ni jukk woo wuñu, bugguñu lenn, doxuñ ci lenn du may siiwal lu bon ci ñu gëm Yàlla ñi, nañ xaar bisa ngi ñëw mbugal dana daan seen kaw. Te am na ci nit ñi ñoo xam bugguñu lu may siiwal lu bon, am na ci nit ñi bugguñu lu may fekk ku nit ñi fonk, ku nit ñi di rus, ku nit ñi di bàyyi xel, ñu yàq sab der ba kenn du la jariñooti. Fekk koo xam Yàlla de dogal na ku nit ku set, nit ku baax la, ñu tuumaal ko. Bëri na ñoo xam tuumaal nañ leen ba rey leen, bëri na ñoo xam tuumaal nañ leen ba xajuruñ ci société bi ba mu jeex. Jullit daal na doxal diggante ba boromam lu leer. Alxuraan ne nag ñi nga xamante nii dañuy siiwal lu bon ci biir jullit yi, nañu xaar, bisa ngi ñëw danañ am mbugal mu leen yéem, bisa ngi ñëw danañ am gàcce gu rëy. Kon nag nit bu dee siiwal ci mbokkam jullitam, na fekk siiwal lu baax. Te li gën a yées ci kaw, yées ci jullit, mooy jullit buy nar. Te fen yi kat, fen bi ci gën a bon mooy fen boo xamante ni daf lay laaw laawaale ko mu jëm, yàq sab der, yàqaale dara ko gëjëm, dara àdduna jaru ko. Moo tax léeg-léeg nañ ci di bàyyi xel. Xëy bi soo ko jàngatee di nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daaraam ja la fa xewoon, ni mu jaxase woon pencam, noonu la jaxase pencam ku mu mën di nekk. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi ziar bu baax tabarakallahu waa daara ji ak mbokki yi nga xam ne ñoo suivre Ali Imran TV, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk seeni tawfiix, Yàlla doole leen dëgëral. Di nuyu baax tabarakallahu sa Abdallah mii ma jàkkaarloo ak Pape Doudou ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi, di leen ziar baax, di ñaan Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.